Bés boo faatoo, bul am njàqare benn yoon ci saw yaram walla ci say yére, ndax jullit ñi daañu def la ca war, te loola mooy danañu summi say mboolemi yére, danañu la sang ba nga set wecc, danañu la sàng defar la ba nga jekk, danañu la génnee ci sa kër gu yàgg gii, yóbbu la ci sa kër gu bees ga nga xam ne defar nañ ko bam jekk ngir yow, te kër googa mooy bàmmeel. Ñu bari danañu ñëw ngir fekke ci sab dëj. Dana am sax ñu bàyyi seen liggéey, bàyyi seeni rendez-vous ngir fekke ci sab denc. Say mbooleemi mbir, say bagage dinga leen wan ginnaaw, say caabi, say téere, say wëlis ba ci say dàll ak say mbubu, lépp danga leen di wan gannaaw, doo ci yóbbu dara. Na la wér ni àdduna bi du am benn njàqare ci dem gi nga dem, ndax benn liggéey du taxaw ngir sag dem. Économie bi day continuer, du taxaw mukk. Sëb liggéey dañuy woo keneen jox ko ko ngir mu taxawee ko. Say alal ñeneen daañu ko séddoo te day lew domm ci ñoom, te mësoo nangu kenn ko xam sab denc. Bés boo faatoo, li ngay njëkk a ñàkk mooy saw tur. Ndax kat bés bu roogi waddee, buñ ñëwee ci kër gi dañ naan ana néew bi, waaye kenn du ni ana diw. Bés bu ñuy waaj ngir jullee la, dañ naan indi leen néew bi ci kanamu mbooloo mi, waaye kenn du wax indi leen diw ci kanamu mbooloo mi. Bés bu ñuy waaj ngir denc la ci biir suuf, dañ naan na néew bi jege ci pax mi, waaye kenn dootul tudd saw tur, tur wa ñàkk nga ko. Looloo war a tax nag bu ñu aw tur jay mukk, bu ñu aw askan jay mukk, bu ñu daraja jay mukk, bu ñu siiw jay mukk ak lu ñu mën a am. Àdduna bi moo ko ñàkk solo, te fañ jëm am solo lool ngir li ñuy liggéey fii ci àdduna. Yow mi nga xam ni yaa ngi dund deewagoo, na nga xam ni bés boo faatoo ñettan ci sa ginnaaw yu mat a bàyyi xel. Am na ay nit yoo xam ne dañu laa xam dong ci nii wala ci àll bi. Bés boo faatoo dañ naan anday saan, anday saan dong ca lañuy yem. Say xarit danañu naqarlu ay heure wala ay fan, nu delluwaat ca seeni waxtaan ak ca seeni reetaan. Sa waa kër nag danañu am njàqare semaine wala ñaari semaine, weer wala ñaari weer, mën nañoo dem sax ba mu mat at. Waaye gannaaw loolu dañu lay taf ci ay photo di la fàttaliku yenn saa yi, léegoo-léeg sax ñu fàtte la. Sa histoire jeex na yow ak nit ñi. Histoire bi tàmbali mooy histoire ba ngay dund ca àllaaxira. Sab taar ñàkk nga ko bis ni ki tey, sa alal ñàkk nga ko, sa wér-gi-yaram ak say doom yépp ñàkk nga leen. Tàggoo nga ak kër yi, tàggoo nga ak pale ya su fekkee njiit nga woon, tàggoo nga ak soxna ya soo ko amoon. Dara du des ak yow tey lu dul say jëf. Dunduk dëgg tàmbali na nag. Laaj bi fii mooy: ana lan nga waajal bàmmeel ak sa alaaxira ba nga juddoog tey? Lii nag yeyoo na lool nu di ko bàyyi xel bés bu nekk. Looloo war a tax nuy góorgóorlu lool ci farata yi ba ci naafila yi, ak di saraxe di ko nëbb, ak di jëf-jëf ju baax, di julli guddi. Loolu rekk a mën a tax ñu texe ca kanamu Yàlla ëllëg. Lu tax waa bàmmeel di bëgg sarax bés buñ delluwaatoon ca àdduna? Lu tax ñu taamu ci sarax? Comme ni ko Yàlla waxee: rabbi lawla axartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa. Lu tax néew du bëgg bu dellu siwaate ci àdduna mu dem aj wala mu dem umra wala mu julli wala mu woor, waaye sarax dong lay bëgg bu ñëwaatoon ci àdduna? Boroom xam-xam yi nee nañ li tax Mooy néew bi dem yowmal qiyaam day gis ña daan saraxe ci àdduna, la leen borom bi di defal ci ay teraanga, moom it mu bëgg koo am. Moo tax day bëgg bu dellu si waatoon ci àdduna di saraxe. Na ngeen xam ni bépp jullit ëllëg yowmal qiyaam lam daan saraxe ca loola lay kerloo.